بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا رسول الله. فموضوعنا اليوم الصيام أو تعريف الصيام وفضائله. Kon mbokk, ñu ngi sant Yàlla di muslu suñ boni boni bakkan ak suñu jëf yi ñaaw. Ñuy seede ni Yàlla mooy benn buur bu ñu war a jaamu. Jaamu gay indi njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor. Kenn la muy suñu boroom tabaraka wa taala. Ñuy seede ni Yàlla moo yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bam ko yónnee dootul yónni keneen ba ila yawm alqiyaama. Waaye kon mbokk, suñu temu tey mooy xamle lan mooy koor ak xamle njariñ ya ak ngëneel ya ak kañ lañ ko farataal ci nun. Bu dee awalan fi taarifi sawm, ci xamle koor, taarif bi ci luxa mooy al imsaaku, mooy jàpp. Kon am na ñaari sens. Benn bi sensu luxa la ci lang bi wala ci wax ji. Bu boobaa as-sawmu mi ngi nekk al imsaaku, jàpp. Waaye bu dee kalima bi ci luxa, ci shar'an, bu boobaa dañ naa al imsaaku bi niyati taabud, Anil akli wa shurbi wa saairi almuftiraat min tuluuci alfajri ila xurubi samsi. Kon am na ci gisunu lislaam koor lu muy tekki. Koor lan lay tekki ci lislaam, wala lan lay tekki ci shariatul islaam? Mooy yéene, maanaam jàpp, waaye nga am yéene ci jaamu Yàlla, ci bàyyi lekk, ci bàyyi naan ak mboolem loo xam ne day dog koor, min tuluucil fajri, fa fajar sa xare, ila xurubi samsi, ba jant so. Bu boobaa loolu lay tekki ci shariatul islamiya. Ñaareel bi, bu ñu ñëwee ci kañ lañ ko farataal ci nun, taariqu fardiyati fi sawmi: farada Allahu azza wa jalla ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama faradahu ala al ummami allati sabaqatha. Kon koor, Yàlla mi ngi ko farataal ci ñun comme nim ko farataale woon ca xeet ya ñu jiitu woon. Kon bu ñu yaakaar ni ñun rek la Yàlla musa farataal ci ñun koor, am na xeet yoo xam ni Yàlla dañu daan woor. Kon nañoo xam ni koor jiitu woon na ñun ñii avant ñuy ñëw, kon Yàlla farataal ko ci suñ kaw. Lan mooy dalilu fardiyatihi? Lan mooy tegtal ci ni Yàlla moo farataal koor ci ñun? Bu ñu ñëwee ci Suratul Baqara, aaya 183, danañ fa fekk Yàlla naa: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ca xeet ya nga xam ne ñoo leen jëkk. Waaye lan moo tax ma farataal ko ci yéen? Ngeen am ca diplôme bu ñuy wax taqwallah, ragal Yàlla. Kon koor ndeke mooy imsaak. Sayyidatu Maryama alayhi salaam, ba ko mbir yooya dalee, Yàlla may ko doom. Doom ja moo wax ni ko: yow yaay, koo taseel ne bu la laajee, nee ko inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Doom jaa ko wax lool de, ni ko yaay, tey koo dajel bu la laajee waa lii lan la, foo jële lii, nee ko man tey dama woor, mooy tey dama noppi ci wax. Kon ñun xaw ma fan lañ jëm ñun tey. Kon ndeke koor gi daa ñëw ngir ni nañ téye suñu gémmañ yi, nañu tëj suñu gémmañ yi ci wax lu ñu xamut, même lañu xam sax nekk suñu borom nee na ngeen fegu ca. Kon bu boobaa ngalawaay bu koor gi ñëwee, ngalawaay ca seenu weeru koor wa, weer wa feeñ na, weer wa feeñul, gisuloo weer, bu boobaa ñun nañ ca def alkaffu wal imsaaku, nañ ca fegu. Loola koor daa ñëw ngir jàngal nu ko. Koor daa ñëw ngir ñu am taqwallah, ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Boroom xam-xam yi dañoo wax ne ragal Yàlla mi ngi mel ni ku jël xalu safara teg ko fenn, defe naa boo ci tegee sa tànk doo ko fa tegaat. Kon jullit bi loolu la war a moytandiku yi Yàlla tere yépp, mel ni ku jëloon tànkam teg ko ci xalu safara, du yàgg-yàgg ba mu delloowaat tànkam ba di ko teg ci xalu safara woowu. Bu ko yëkkatee rek dootu ko fa teg. Mu ni zaaka taqwa, loolu mooy ragal Yàlla.
Wala ragal Yàlla mooy lan? Seydina Ali wax na ko ni waaw yow, ñu ni ko luy ragal Yàlla? Mu ni waaw, boo ku doon dox ci yoon ba gis sa shawkatin, maam loo xam ni mën na laa jam wala loo xam ni mën na laa gaañ, lan ngay def? Waaja ni ko dang fa tajaawaz ha, danga koy teggi. Mu ni zaaka taqwa, loolu mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy lan? Boo gisee loo xam ni lu xaraam la, waxuma def ko, waaye bul fa jege sax far, na nga teggi loola. Ndax ku gisoon ak dégg goo xam ni wala weñ goo xam ne da lay jam, weñ ga doo jaar ca kawam, da ngay teggi weñ googa, wala da ngay teggi xeer woowa, wala da ngay teggi oto booba nga xam ni jàpp nga ni oto bii kat soo ko engagé mu dal sa kaw. Loolu mooy at taqwa, ragal Yàlla. Moom lañu suñu borom wax ni koor gii moom ngeen ci war a jëli. Kon koor Yàlla mi ngi ko farataal, wa kaana dhalika fi yawmi al isnayni min shahri sha'ban sanata snatayni min alhijra almubarak. Koor Yàlla mi ngi ko farataale ci yawmul isnayni, yow bisu altine ci weeru Sha'ban, muy weer wi ñu nekk, ca ñaareelu at ma ca gàddaay ga. Kon wa fi fadli sawmi wa fawaiduhu, benn ci ngëneeli koor, yashhadu lil fadaili sawmi wa yuqarriruhu al ahadis attaliya. Koor daa am ngëneel. Hadis yii ñuy wax, yii ñuy bëgg a wax, mi ngi ñuy feeñal ni koor ngëneel lu rëy la am. Qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: assiyaamu junnatun min annaar ka junnati ahadikum min alqital. Mu ni koor dafa nekk ab pakk, koor dafa nekk mbubum koŋ moo xam ni dalay fegal safara. Mu mel ni kenn koo xam ne daa soloon benn sili buy xeex, defe naa buñ ko dóoree bal du ca dal. Loola noonu la koor nekk dinu fegal safara. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na bokk na ci ngëneel koor: man saama yawman fi sabilillah azza wa jalla saxsaxa allahu wajhahu an innaari bi dalika al yawm 70 xarifan. Yonent bi nee na ku woor benn bis ci sabilillah, muy kooruk farata, nga woor ko benn bis la wax de, mu ni saxsaxa allahu wajhahu, Yàlla dana sol jëmmam ja, bi dalika al yawm, ci bis boobu mu woor, 70 xarifan, 70. Kon ku woor benn bis Yàlla nangul la ko, Yàlla dana la sori safara loo xam ni boo doon dox di jëm ci safara da nga dox 70 at ca doo fa àgg. Kon mbokk, nañu xam ni koor gii ñun jullit waruñu koo caaxaane. Kon ndax lu tax loo xam ni dana la musal ci safara ci doxub 70 at te doo ca àgg, loola defe naa kon ku woor weer Yàlla nangul la ko, bu boobaa sam xel mën naa dal. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci koor nga xam ni kon koor gi bu ñëwee, waay waay war nañoo bari lu ñuy ñaan, war nañoo bari lu ñuy ñaan, rawatina ci jamono bii ñu ne nga xam ne ñoo ngi ci fitnay feebar, ñoo ngi ci fitnay ñàkk, ñoo ngi ci fitnay mar, ñoo ngi ci fitnay rafle. Bu boobaa yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna lissaimi daawatun la turaddu inda fitrihi, inna lissaimi inda fitrihi daawatun la turaddu. Nee na ki woor, Yàlla nee na bu ma tàllalee ay loxoom fekk ci jamono bi muy dog mu ñaan ma, ñaanam googa duma ko delloo loxoy neen. Kon waay waay bu boobaa nañu profitoo ci koor gi ñaan ci bépp soxla bu ñu am, ñaan ci bépp tiis woo xam ni mi ngi ci sunu kaw.
Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, ci koor bokk na ci ay ngëneelam. Wa yaqulu nabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minha saimuun yawma alqiyama la yadxulu minhu ahadun gayruhum, yuqaalu ayna saimuuna fa yaqumuuna la yadxulu minhu ahadun gayruhum fa ida daxalu uxliqa minhu albaab. Yonent salaay salaam nee na am na ci aljana buntu bu ñuy wax Rayyaan. Nee na buntu booba ña fay dugg mooy woorkat ya kese. Ñoo bu yowmal qiyaamee buntu aljana ba tudd Rayyaan, woorkat kese, ñiy woor kese fay jaar dugg fa. Nee na keneen du fa dugg. Nee na bu ñu duggee, bu woorkat yu duggee ba pare, uxliqa tilkal baab, ñu tëj buntu booba. Kon loola rek ku Yàlla tànnal ab buntu ci aljana, nga xam ni buntu booba woorkat kese ñoo fay jaar. Kon waay li ñu war a mën a tere woor na nekk ngant loo xam ni ci yaram la, muy ñàkk wér, waaye bu mu nekk suñu pexey bopp. Maanaam bu mu nekk suñu pexey bopp, ndax bañ a ñàkk xéewal gu réy gi nga xam ni mi ngi ñëw ci ñun. Yaxfirullahu lana wa lakum. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa na'uusu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdi llah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Kon mbokk, ñu ngi sant Yàlla di muslu suñ bon boni bakkan ak suñu jëf yu ñaaw. Kon ñu ngi continuer ci koor ak ay ngëneelam ak i njariñam. Nga xam ni kon Yàlla daf ñoo yërëm, yërëm ñu moo tax mu andil nu genn jaamu Yàlla goo xam ni at mu ne benn yoon lañ ko cay defee, at mu ne benn yoon lañ ko cay defee, benn weer lañ ko cay defee, mu nekk ayyaamam maadudaat, ay bis yoo xam ne yu ñu mën a konte la. Kon fa man shahida minkumu shahra falyasum, maanaam kon koo xam ni fekke na ko, koo xam ni gis nga weer wa, Yàlla nee na na nga woor. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla nee na waay waay yow jullit bi, soo fekkee weeru koor, yal nañ ko fekk ñun ñëpp, buy ñëw yal nañ fi fekk, buy dem yal nañ fi bàyyi, buy ñëwaatit yal nañ fi fekk ay at yu bari. Waaye yow jullit mbokk, maag yow, Yàlla nee na fa man shahida minkum shahr falyasum. Kon dala koo digal de, nekkul looy taxyiir di tànn, maanaam amoo jullit bi amul lu mu ciy tànn. Maanaam koor gi jullit amul droit naa man damay tànn woor ak ñàkk a woor, wala mu di ca wit ay pexe. Moom kay lu mu mën a doon na ko ko Yàlla teg. Fa man shahida minkum shahra falyasum. Yàlla nee na ku fekke weeru koor wa, mooy ku ko gis na woor. Wa man kaana minkum maridan aw ala safarin, bu fekkee ne nag da ngaa feebar, ngant taxaw na. Bu fekkee da ngaa tukki tukki bu dagan te ngant dagan na, ngant taxaw na. Kon bu boobaa Yàlla ni yuridu llahu bikumul yusra, man li ma bëgg ci yéen mooy ak jàppandil. Bu ko neexoon moom Yàlla moo la bind, mu ne la booy tukki sax da ngay woor. Bu neexoon suñu borom mun la booy tukki da ngay woor, su neexoon suñu borom mun la soo feebaree da ngay woor, waaye daleen la booy tukki dogal. Waaye su fekkee man ngaa woor it, wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooree moo gën ci yéen, mu nekkaat aw yu ci yéen. Kon suñu borom foofu la ñu tànn loo ci jaamu Yàlla gi. Maanaam feebar nañu, tukki nañu, bu boobaa mën nañoo tànn woor ak ñàkk a woor. Waaye bu dul booba rek Yàlla tànn loowule ci ne la yow kat koor gi da ngaa am droit def ay pexe ba ñàkk a woor. Koor gi bokk na ci ngëneelam, shahrul qur'an la, waana weeru alqur'an la. Te xam ngeen ne alqur'an jàng ko, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na man qaraa ayatan min kitaabillah kutibat xasru xasanaat. Ku jàng benn aaya ci téereb Yàlla bi, ñu bindal la 10 yiw. Benn nga jàng benn aaya. Kon yow fexeel ba koor gi nga jàng ci alquran lu bari, ndax weeru alquran la, weer woo xam ni ci la Yàlla wàcce alquran. Yàlla wax na ko ci suratul Baqara tamit ne shahru ramadan, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum. Yàlla nee na weeru koor day ci laa wàcce alquran, unzila fihi alquran, wàccees na ci alquran. Alquran jooju lan la, lan moo ko tax a jóg? Hudan linnaas. Alquran daa ñëw ngir jubbanti nit ñi. Hudan linnaas, alquran daa ñëw ngir teg nit ñi ci njub. Hudan linnaas, alquran daa ñëw ngir teg nit ñi ci maandute. Alquran daa ñëw ngir teg nit ñi ci atte ci maandute. Wa bayinatin min alhuda, mooy leeral tamit ak njub. Alquran kon daa ñëw ngir ak njub moom, waaye alquran daa ñëw ngir jubbanti jullit bi teg ko ci siratul mustaqim. Te jullit bi bu àndee Yàlla na xam ni fu mu nekk Yàlla dana ko fa fekk, bu jubee ba tegu ci yoonu njub. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba ko Firawna ñettabalee ba bëgg koo dab mook soldaaram ya, dañu ko yaa Muusa inna la mudrakuun, mu ni kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Déedéet, gaa yi ni ko ah, soldaari Firawna yaa nga ne kon de dab nañ ñu ba pare, inna la mudrakuun, ñun dab nañu. Mu ni kalla déedéet, inna ma'i rabbi, man sama borom laa àndal, sa yahdiin, dana ma teg ci aw yoon. Léegi Yàlla ñëw wan ma nan lay def. Ma ne mbokk, bu ñu bëggee xam tegu ci njub, dañuy fexe lii ñu suñu borom digal ci jaamu Yàlla ñu tegu ca. Koor gi kat daa ñëw ngir jubbantinu, koor gi kat daa ñëw ngir teg nu ci siraatul mustaqim, yoonu njub. Koor gi daa ñëw ngir teg nu ci maandute. Bu boobaa waay waay yal nañu àgg ci di seenu koor ga, yal nañ ko gisandoo ñun ñëpp. Buñ ko gisandoowul ñun ñëpp yi tamit, buñ ca wax lenn loo xam ni day yàq suñu koor, buñ ci wax lenn loo xam ni mën naa yàq suñu koor, ndax koor gi daa ñëw ngir tëj suñuy gémmañ ci wax lu ñu xamut. Kon bu boobaa ay jullit la ñun ñëpp, tuyaaba la ñuy sàkku jëm ci weer woo xam ni loo ca def ci mbaax suñu borom fulal la ko. Kon mbokk yi, ku ci doon dimbali nit, ndimbal loola na gën a yokk ci weeru koor.
Ndax dañuy afdalu sadaqa sadaqatun fi ramadan, sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor. Te xam ngeen ni jamono bi naqari na lool, ba tax na ku ci mën a dimbali sa mbokkum jullit ma nga dendeel, na nga ko dimbali, ndax weeru taawun la, weeru dimbalante la, weeru jàppalante la ci jaamu Yàlla, waaye weeru jàppalante la tamit ci social. Kon ba tax na mbokk, yal na Yàlla yóbbuñ ci jàmm, ñu woor ko ci jàmm, wari ci jàmm. Allahuma inna nausu bika min albaras waljunun waljuzam wa min sayyi al asqam. Yaxfiru llahu lana wa lakum. Qumu ila salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu salat, aqimu sufufakum yarhamukum Allah. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Lii de moo ñu war.
Nañu roy Ahmad.
Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la.
Nañu dundu lislaam.
Lii de mooy li gën. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dund lislaam. Lii de mooy li gën.
Yàlla buur bi kenn la.
Nañ ko jaamu. Amul morom, amul dend. Moom moo ñu moom.
Bokkaale warul jaam.
Nañ ko sori. Bu ko def.
Moo fi gën.
Gaañi nañ ko xam. Jikkoom yu rafet yi. Gaañi nañ ko roy.
Yàlla ñu sant.
Ñu